Mujj nañ def enterrement bi démb parce que dina doon loon suñu ngënal, ndax état bi defuñu ci benn jéego. Ñoom lañ doon xaar pour ñu dimbale ñu naka la néew bi mun a ñibbisee fii ci Sénégal. Mais vu que ne depuis que ñu delloo ñu néew bi après autopsie bi, mais benn autorité sénégalais taxawu ci, wootewu ci, benn ambassadeur wootewu ci, benn diplomatie sénégalais de intervenir ci. Donc ñu am jaaxle ak naka la ñuy def corps bi, parce que foofu dafa am problème mu courant, yaramu waa ji mu ngi woon commencé di yàqu, amuñu fu ñu koy def, moo waral ko ñu def enterrement bi démb ca Libye. Mais nekkuloon suñu ngënal, te ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, te ñu ngi ñaawlu vraiment état Sénégal nu mu doxalee ci mbir mi. Nekkul suñu ngënal, te vraiment ñu ngi ñaax son excellence monsieur le président Macky Sall mu intervenir ci ni mu gën a gaawee pour que justice soit faite. Vraiment ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, te bëgguñu woon ko ñu suul suñu mbokk bi fële ca Libye. Famille bi fii Guérero Bokar ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, te ñu ngi lancé appel ci Macky Sall pour mu taxaw ci ni mu gën a gaawee.
La tolloo ci yow. Kon li ma ñaane ci mbooloom jullit ñëpp, lu waay am problème na ñun ñëpp ñu jóg, kenn mënul dem yow kenn. Tey boo xoolee exemplaire tey ci dernière image am, ñun ñi fii dund ñun ñoo ko mën a taxawal. Kon ëllëg man mi keneen moo may taxawal, keneen tamtiir keneen moo lay taxawal. Kon nañu xoolu ñu xam ne doomu aadama sa njëkk ci loxo nit ñi, sa mujj sa ci loxo nit ñi. Kon sénégalais yi, africains yi, li may dénk ci ñun ñëpp, nañu fexe ñu ànd. Te bëgg naa benn affaire tamti, kii doomu baayam la muy Seyfullah. Cheikh Omar mi àndandoom la liggéey, moom ñoo bokk liggéey. Xale bu góor bi ñoo bokk chambre. Et ak mbokku gambien bi Ablaye, ku nekk daal di ku xam waa ji bi ñu am problème, ñun ñëpp ñoo jóg di ànd. Nañu fexe, nañu ñaan Yàlla suñu borom ànd bi nga xamante ne xol bi, xol yi lu ñuy ànd di jëflante, nañu fexe ñu continuer. Ki nga xamante ni xam nga Ablaye yoral nga ko, ñun xamuñu parce que du wax, suñu borom xam na. Na nga delloo, bu dee baaloo na nga ñëw ci mbokk yi, soit Seyfullah wala ki mu bokk liggéey muy Cheikh Mar, nga ñëw ne leen Ablaye de yoral na ma ruba, mënuma koo baal, fay leen. Bu dee yaa ko yoral tamti, na nga delloo sa bopp ci Yàlla, nga ñëw ba ci ñoom nga ne leen kii de yoral na ma temps, am naa ko wala heure tel su ma ko amee dinaa ko fay. Loolu la ñuy sàkku ci ñëpp. Ñu ngi baalu ak ñëpp di sant ñëpp. Bëgg nañu kenn ku nekk ñu defu 10 Qul huwa ak benn, ñaanal ko, ñaanal mboolem jullit ñëpp ñu fi tëdd.